Mais Mame Gor, souvent dañuy wax sa soxna di Fatou Thiam politicienne la. Am na ñuy wax ni Mame Gor, boo dee xool, soxna si moo ko dugal ci politique. Dëgg la wala déet?
Non, xam nga, tey nit bu fekkee da nga ko takk, ngeen di échanger, da ngeen di échanger ci lépp. Man su ma amee sama ay vision sur Rufisque, am naa droit waxtaan teg sama jabar, mu conseil ma. Tey ji su ma digalee dara, mu wóor ma ni lii may digal nii lu baax la, dama koy def. Comme moom tamit mën naa ko digal mu def ko, échange la. Loolu moo tax ñuy takk soxna di.
Moo la dugal ci politique?
Non, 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 pas du moom moo ma ci dugal. Parce que Avant ma koy xam, avant ñuy sëy, yàgg naa di way ci ba may way ceeb bu cher bi, dund bu cher bi, bii audience en 2007 boobu sëyuñu.
Moo la inspiré. Waaw, mais way ak nekk sur le terrain du benn.
Loolu mooy li askan bi di dund. Nga dajale ko, wax ko, dafay mel ni yow dund nga ko, wax nga ko. Mais loo gis wàññi boo gis si benn lay commencé. De fur et à mesure ñu nekk tamit, elle m'a beaucoup conseillé tamit ci suma carrière, parce que tamit dina ne ma: ah, yow yaa ngi kaas lii, mais booy kaas da ngay joxe solution. Solution nag soo ko bëggee joxe, il faut nga engagé wu.
Kon nag moo la dugal ci politique.
Dama ni.
Moo la si dugal.
Moom dama ni, xam nga li ma la wax dafa clair. Àddina échange rek la. Yow tey jii ni nga toogee nii di ma poser ay question rek, ci biir waxtaan bi mën naa jëlee ci yow dara, moom it day jëlee ci man dara. Dama ni tey bu fekkee ni da nga ni man du ma def politique, ñuy politique dañuy politique, dogal loo xam ne du la neex te doo ci mën dara. Mais soo amee ñooy waxtaanal, mun nañ la wax ni la yow idée yi nga am baax na, c'est bien, c'est bien de critiquer, mais soo jéemee fexe ba bokk moo gën, ndax yow li ngay xalaat nga mën ko poser.
Ci loolu moom anamu moom, parce que kenn déggatu ko fenn.
Waaw, mu ngi fi, mu ngi fi.
Léegi si lan la nekk?
Non, mu ngi def politique am, elle a son mouvement.
Toujours PDS?
Waaw, moom elle a son mouvement. Non, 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 dafa am mouvement moom léegi bu tudd dëkk, bu tudd Allure. Xam nga moom Ndar lay militer, xam nga.
Mais loolu lan la mën a nekk? Jëkkër ak couple, kii nekk si mouvement bi, kii nekk si mouvement bi, xanaa dina am ku rejoindre kenn ki.
Non, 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 parce que man li may def c'est pas def. Waaw, man Tëngéej, c'est que dafa am loo xam ne man je suis candidat à la mairie de la ville de Rufisque. Moom Ndar la dëkk, na dem laaj Ndar, parce que moom juddoowul Tëngéej. Man fi ma juddoo rek laa mën a laaj pour ñafe gis li ma fa naqari, ma jéem ko defar. Est-ce que comprendre la? Mais nag bu loolu yëpp weesoo, dinañ bokk ay échange: defal lii, defal lii, defal lii, defal lii. Ma wax ko defal lii, defal lii, defal lii, mu def. Mu ngi def politique am, mu ngi militer Ndar, mu ngi jàppale président de la République et puis voilà.
Mais kon dafa bàyyi PDS?
Non, moom bàyyi na PDS yàgg na.
Ah bon?
Moom ci njëkk a comprendre, parce que tey jii li xew PDS nii, ñoom ci ñi ko njëkk a Moom ñoom Modou Diagne Fada.
Moom dafa transhumé.
Non, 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 transhumé mooy nga ni dem nga APR, mais moom elle a son mouvement.
Mi ngi jàppale président kañ.
Mais président bu dee liggéey am vision bu baax boo xam ne vision bu rafet la pour le Sénégal, mu gis ni vision bi président ñoom ñaar ñoo ci bokk gis-gis, mais mën na ànd jàppale ko. Ba léegi ni président jox ko ndomba tànk de, te pourtant mu ngi koy jàppale. Donc su fekkoon ni intérêt rek moo ko tax di fëgg taabal ñu jox leen mën.
Mais jàppale wu ko si kese kese de. Jàppale président moom, ku ko jàppale am na lu muy ñokk jox la.
Non, non, xam nga fii Sénégal ñoom ñoo am habitude boobu. Soo jegee nit ku am xaalis wala nga jege ku yor pouvoir wala dara, ñu ne da nga ko jege parce que daf lay jox lii. Est-ce que comprendre la bëgg?
Il y a des intérêts dedans.
Non, mais dama ni politiquement nit ki su fekkee ni da nga gis mu teg ay jalons. Macky Sall ci PDS la démarré, ñoom ñaar ñoo fa nekkandoon. Macky gën a créé APR, ñëw daaneel PDS, yor pouvoir. PDS dem ba ci biir PS commencé am ay problème ak ñoom Modou Diagne Fada bi ñu fi génnee les xaw ma révoque dañ koy tuddee sax les seen affaire boobu yeesal bi. Voilà, ci problème yooyu la ñu am ay problème. Moom ñoom Fada ñoo génnandoo, ñoom ñëpp ñoo génnandoo. Donc bi ñu génnee, Fada dem créer, continuer yeesalam, moom mu dem créer Allure am, xam nga. Voilà, donc te nag nit ki cuuj boo gis dafa bëgg a nekk nag ginaar bu mag séq. Est-ce que comme la xar mbote boo gis dafa bëgg a nekk kuy. Voilà.
Xam naa moom dinañ def benn dox daje ak moom pour xam ci lan lay yëngu, mu wax ñu mu gën a leer, parce que nee na nettali si làmmiñu borom la dàqee. Kon maam, ba tey ci li nga xam ne rek moom lañu seq ci waxtaan, Mame Gor, kii bi maanaam question bi jarul guddal, oui ou non. Voilà, Mame Gor, sa candidat pour la mairie de Rufisque, c'est confirmé?
C'est confirmé, oui. Je suis candidat à la mairie de la ville de Rufisque. C'est confirmé.
Kon ci loolu ba tey, Mame Gor, xam nañ ni mettre nga sur pied benn site internet boo xamante ni ji yaa ngi ko tuddee référence.